أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Jërëjëf mbokk yi, yéen ñuy topp ci Ali Imran TV ci suba ak léegi ba léegi rek ñu wéy di leen wanale way juru ndong yi nga xam ne seeni doom macha allahu taala mokkal nañ alquranul karim. Ñu toog ak way juru soxna Xadijatu Rasul Diouf. Yaay booy, ndax mën na maa xam ban yëg-yëg nga am tey ginnaaw bu sa doom mokkale alquranul karim man koo tari Baqara ba Naasi?
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, di kontaan torop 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 torop, ndax bis yi dafa bokkoon ci sama rêve. Dama ko doon ñaan Yàlla saay su ne. Kon su ma ko Yàlla mayee, bis la boo xam ne bis bi bu ko dàq ci man amul, ndax bis bu ma la doon xaar la ba Yàlla defal ma ko. Bis bu ma gënal bis bi musuma ko am. May ñaan Yàlla nag moom mi nga xam ne moo wàcc, Yàlla na Yàlla barkeel ko. Sama xol bi sedd na torop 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 torop, sama xol sedd na.
Jërëjëf, ndax mën na maa xam xale bi ñaata at la am ci daara ji ngir mokkal alquran?
Waa xale bi booy xool am na fi 7 ans, am na fi 7 ans doog a mokkal, fi 7 ans.
Macha allah, ñu am mbégte kontaante bu baax rek di la ñaanal sa doom jooju, Yàlla na suñ borom barkeelal ko alquran waaye fay la macha allah. Jërëjëf laay, bu ko defee ñu wéyal rek wane leen ak waajur yi nga xam ni seeni doom mokkal nañ alquranul karim. Jërëjëf Abdoulahi, ba léegi rek ñuy wéy ak yéen ci interview yi. Ñu ngi toog ak nag ki nga xam ne mooy marraine bi di ko ñu tuddee bis bi di Seynabou Diop boo Ali Imran. Soxna Seynabou, ndax man na maa xam ban yëg-yëg nga am ginnaaw bu nu jëlee ndaje mu toll ni dara jaalale ko soxna Zeynab, nga ñëw nag ànd ak ñu am solo macha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax àdduna amul lu fi gën a foor alxuraan. Ñu nekk ay jullit, kon suñu jëlee bis bu day nii daal di ma koy tuddee, loolu mbégte moomu am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di sant di gërëm suñu kilifa Oustaz Alioune Sall, nga xam ne lu nekk ci ñun ba nit di ñu gis di ñu ko ñeewee rek moom la, ndax bañ ma koy may boobu xale bu tuuti laa, waaye rëccuwuma lu ma tàbbee ci ay loxoom. Sant naa ko, gërëm ko ak Ali Imran yëpp kaw ba suuf, sant famille Oustaz Alioune Sall yëpp kaw ba suuf.
Lan ngay wax nag way juru ndongo yi nga xam ni tey ñoo nekk ci daara ji ak ñi nga xam ni xëy na seeni doom ñu ngi ci kër yi, ngir ñu soññ leen ñu ñëw dugg ci daara yi te xam ne alquran mooy li gën ci àdduna, moo gën ci àllaaxira yi?
Waaw, loolu dama siy woo bépp parent, parce que lépp luñ fi jàng ak lépp luñ fi xam te xamuñu suñu diine, jànguñu alxuraan rek bàyyi nañ ko. Ndax alxuraan bu jiitoo si dënnu xale, boo ko seetloo sax bu demee ci école ba du fa taxaw macha allah. Ndax lii rek moom nañuy laaj bu ëllëgee. Kon nañ fexe ñun ñëpp suñuy njaboot ñu tënk leen ci alxuraan, ndax amuñu lu gën alxuraan. Kon maa ngi soññu waajur yi, di sant nag ak di kontaan ci xale yi nga xamante ne yëpp wàcc nañ fi, di ñaan seen waajur yi Yàlla nañ fekkee seeni njariñ ba yeneen ak yeneen yeneen topp si.
Jërëjëf soxna Seynabou, jërëjëf laay. Kon ba ci kanam rek ñu wéyal ci interview yi incha allah. Jërëjëf Abdoulahi, ñu ngi taxaw ak imam Aboubacar Traoré, bokk ci personnelu Ali Imran TV, waaye di xaafisul Quran, bokk it ci borom xam-xam yi. Oustaz, tey nga teew fii gis ay ndaw yu bare bari mokkal alquranul karim di ko jàng-jàng mu wér cëng, maxaarijal xuruuf yi di génn, ahkaamu tajwid yi di génn. Oustaz, tey ban yëg-yëg nga am tey jii ci xale yi?
Waa alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant buur Yàlla subhaanahu wa taala, di ko santaat parce que dañoo am mbégte lool, kontaan lool lool lool, suñu xol dafa féex, ndax saa su ne ñuy gis alquranul karim nu muy gënee yaatu ci biir réew mi Sénégal, nga xam ne kon espoir am na. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónnee dafa jël téere bi gën ci téere yi jox ko ko ngir mu mën a defar xeet mi ñu mel noo xamante ne bii benn xeet menu ko woon démb. Donc moo tax mu jox ko alquran. Boo gisee Yonent bi mel na mu mel, Yonent bi àgg dimension bu mu àgg, saxaaba mi tamit ñu réaliser la ñu réaliser ci àddina, Ba l'islam colonisé addina bi lu ëpp 8 siècles, alquran moo ko waral. Donc kon bu ñu gisee alquranul karim muy gën a yaatu ci biir réew mi, dantaka alquran moom ci Sénégal moom ku wax Sénégal ne alquran, waaye jamono ji ñu gis ne mi gën a yaatu, xale yi ngi koy gën a mokkal, nit ñi ngi koy gën a bëgg, askan bi ñi ngi koy gën a fonk, ñi ngi koy gën a jox cër. Donc loolu mbégte bu rëy rëy rëy.
Sama question bu mujj imam mooy ban message ngay lancé parents d'élèves yi nga xam ne xëy na seeni doom ñëwagun ci daara yi ngir ñu farlu yóbbu seeni doom ci daara yi ngir ñu mokkal alquranul karim?
Waa conseil bi may wax parents, maanaam parents yi, waajur yi, mooy seen doom balaa muy namp dara, balaa muy dugg ci dara, balaa muy dugg ci benn daara ngir sàkku ci xam-xam bu mu mën a doon, na namp ci alquranul karim d'abord. Même bu fekkente ne as tuuti la sax, faqra'u ma tayassara min alquran, nu mu tuuti tuuti, nu mu néew néew, nañu namp dara. Waaye li gën nag mooy bu ñu mënoon mokkal téere Yàlla bi yëpp, ndax buñ ko xasee ba am rek mooy encyclopédie bi gën a mag ci kawnu bi ci univers bi, mooy dictionnaire bi gën a mag ci kawnu bi ci univers bi, mooy Google bi gën a mag, moteur de recherche bi gën a mag ci kawnu bi ci univers bi. Moo tax xale bi bu xasee ba mokkal alquranul karim, leneen lu mu jàng rek dafay yomb, leneen lu mu jàng rek daf koy mën. Feneen fu mu dem rek, muy liggéey, muy lu mu mën a doon rek, da siy nekk kawe, parce que borom bi subhaanahu wa taala moom moo ekkati alquranul karim. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi mooy ci alquranul karim, ngay ndaw ngay mag rek, da ngay féete sa génération kaw, te lépp loo dugg rek aussi da ngay nekk ci kaw rek. Moo tax ñuy conseil di dénk parents d'élèves yi wala tamit waajur yi ñu fexe ba seen njaboot ñu jàng alquran. Bu dee njaboot joo xamante ne wala parent boo xam ne ay njabootam dañoo toll foo xam ne seeni doom dem nañu ba commencé jàng leneen yeneen i xam-xam te jànguñu alquran, ñu fexe ba organiser seen temps ba ñu mën a boole jàng alquranu karim ak mokkal ko ak xam ko ak jëfe ko ci biir maanaam seen programme. Moo xam école la ñu nekk, moo xam université la ñu nekk, moo xam ci kër yi la ñu nekk, moo xam nu mën a doon, mais alquran daal faw mu am place. Li gën a yéeme nag mooy ñun dañuy organiser suñu lépp ba pare doog a xool ban temps la ñuy jox alquranul karim, alors que li ñu waroon a def mooy jox alquranul karim waxtu ba pare ba mu am lu mu war a am ba pare, ñu doog a xool li des suñu desitu waxtu lan lañ koy jox. Loolu mooy lu
Jërëjëf imam, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Ah, ñoo ko bokk, jazakumullah xeyran.
Yaak xayran jasa. Jërëjëf Laay, ba ci kanam ak yeneen interview incha allah. Jërëjëf Laay, ñu ngi taxaw ak imam Dramé di kenn ci personnelu Ali Imran TV. Imam Dramé, tey nga teew ci bisub alquran bi, gis xale yu ndaw yi macha allah ñu mokkal alquran waaye di ko tari tari bu rafet bu daw yaram. Oustaz, ndax tey mën na maa xam lan mooy sa yëg-yëg ci bisub alquranul karim bi?
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, salaatu wasalaam ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yaa imam, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbégte bu mag la ñu am tey teew fii ci suñu bésu cheikh bi di Cheikhna al Fadil Oustaz Alioune Sall, hafizahullahu waraahu. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax. Ana kontante bu mag bi nga xamante ne moom lañ am tey, ndax alquran mooy suñu téere bi nga xamante ne Yàlla moom la ñu teralee ci kaw suuf si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe fa hadis bu toll ni tey jii moom la ñu fekkee xale yi di ko def. Mooy maana hadis imam, yonent bi daf ne bu doomu aadama bi faatoo lépp may dagg ba mu des ñetti mbir. Bokk na si ñetti mbir yooyu noonu mu ne aw waladin saalihin yad'u lahu, mooy nga bàyyi fi doom ju baax joo xamante ne dalay ñaanal. Bu ñu ne doom ju baax nag mooy dénkaane boo xamante ne borom bi dala kaa dénk yow wayjur, waaye nga delloo ko Yàlla, won ne Yàlla ne yaa ma dénk lii, mais delloo naa la ko ci nan mooy nga dugal ko ci njàngum alquran, mooy tuut tànk yi fi nekk ne ñii képp ku ñu ñaanal nga di wayjur, yool boobu Yàlla dala koy yóbbee. Kon tey xanaa loolu rek doy na pour parent bu ne jël sa doom daal di ko yóbbu ci école alquran ngir ñu mun a jàng alquran. Mbégte boobu daal bokk na ci li ma ci am ci bés bi say, wallahu taala alam.
Jërëjëf imam, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Jërëjëf mbokk yéen ñuy seetaan ci Ali Imran TV, ñu ngi ak monsieur le maire Pape Sow di maire bu commune bu Sangalkam. Monsieur le maire, tey nga teew ci manifestation alquran bi nga xam ne Oustaz Alioune Sall moom moo ko amal, nga ñëw teew waaye nag ñëw ak say moyens. Monsieur le maire, tey ndax mën nañoo xam yan témoignage nga mën a yëkkati jëme ko ci jëmm ju teel ju sell ji di Oustaz Alioune Sall?
Jërëjëf. Biñ sant Yàlla, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu waajur, ñu ngi wax asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum population commune Sangalkam, rawatina Daara Thioub. Di leen baalu àq, di leen baalu àq si weeru tedd bi, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla defal ñu lépp lu ñu si jaamu rek, Yàlla nangul ñu ko, nangul ñu suñuy jàmm. Bi may ñëw maa ngi ànd ak le sous-préfet de l'arrondissement de Sangalkam, Mouhamed Bassirou Ndaw, mu ngi ñuy teew, bàyyi léppam ñëw ànd ak ñun gunge ñu si bés bi.
Ma koy nuyu de passage, di ko sant, di ko gërëm, di wax ne rek lii moom dañ koy rafetlu bu baax a baax. Donc suñu teewaay tey teewaayu maire la, waaye teewaayu jullit la, ndax mbiru du diine la. Oustaz nag miinante ñu, waaye dégg nañ ko bu baax a baax Sénégal ci taxawaayam ci diine ji, ci daara ji, ndax boo nee imaam ne daara, kon daara ñooy lépp. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, di ko wax ne ko dinañ ko jàppale, dinañ ko gunge ci liggéey bi en tant que maire, incha Allah, ci kàttanu Yàlla danañ fi dellusiwaat, gisee ak moom, waxtaan ak moom, gunge ci liggéey bi, jàppale ko, accompagner ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte nag pour teew fi, ndax xale yi suñu doom lañu. Donc lii dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, di leen rafetlu, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax seen teewaay. Yéen Aliment Ran TV, ñu ngeen di sant bu baax, ñu ngeen di sant bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yéen ñuy topp ci Ali Imran TV, ñu ngi taxaw ak Baye Cheikh Diop di taalifkat, di woy ci làkku wolof, di koo xam ni ñëpp ràññee nañ ko. Baye Cheikh tey ñu dajeek moom nag ne nag du nu rëcc daal, faaw daal ñu jëlal leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Ali Imran TV, mu woyal ñu ci làkku wolof. Baye Cheikh, lan ngay indil sama mbokk yi nga xam ne ñoo may seetaan ci Ali Imran TV?
Ok, jërëjëf sëñ Mor, ñi lay siyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax, waaye di rafetlu bu baax a baax liggéey bi, di siyaar mboolem ñi nga xam si ne ñu ngi bàyyi xel Ali Imran TV, waaye tamit di am mbégte ci teewaay bi nga xam si ne moom lañ teew fii nii muy tari alxuraan. Xam nga loolu moom képp ku la ci woo rek da laa bëgg dimbali. Muy sëñ Mor Seck di sama xarit, di sama xarit lool, wax dëgg Yàlla yéen a ma tawfeex tax mu woo ma ci, waaye bi ma ñëwee tamit ni ma gis a jotaay bi, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ci lool lool lool, di ñaan suñu borom gën ñu see defal tawfeex ci barke Serigne Touba.
Ban taalif nga may indil?
Waaw, xam naa bii day koy def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ndax weeru koor moom buñ ci nekkee moom maam alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen tagg, di leen bàkk, loolay nekk lu am am solo. Kon xam naa ñu def ko baxaru tawil. Xam naa yow, waaw, comme que yow ab bindkat nga, baxar boobu da nga ko xam bu baax a baax.
Xaafiya bi lan la?
Xaafiya bi muy nekk kaafiya. Waaw, kaafiya, waaw. Ñu waxoon ni bismillahi rahmaani rahim, cofeel tax na may bëngel di miir xel mi sottiku, di way ngën ji kuy mbindeef ka buur tagg bàkk ko. Cofeel tax na may bëngeel di miir xel mi sottiku, di way ngën ji kuy mbindeef ka buur tagg bàkk ko. Kaset sell jëmmam taaru muxtaaru ibnu habdallah taaru jikkoom raw lu fi taaru am na ko. Nga nee lam ya raw nam xewal mayam yooya dootu fer du géej moom ne moo compal fi géej tab ga seetlu ko. Te mboolee mi yónneen yooya buur Yàlla yónni woon taxa moo ca gën fuuf am kemam Yàlla sakku ko. Muhammad rasulullahi mooy mat ji ngën ji mat amul taas, xanaa kay xaas la am neema am na ko. Ku ñuy yem ci ay jëf ak ku ñuy yem ci bépp mbir ci barkeem la taasoo tax ba buur Yàlla jox ko ko. Bi muy ñëw la caaxaan diig ak dëgg féete kaw, mu ñëw suuxataat ak leer ci xol yépp roose ko. Ku koy tooñ dalay baal moom, ku koy dog mu jokku la, yërëm ñépp daawul jànni nit baa mu bécce ko. Muhammad rasulullahi buur Yàlla moo ko jox lu nit musta teg bët tax ma yam xel du takk ko. Da ngay xool waxi buur bii di xuraanu ab dayoom, su wàccoon ci ay doj, doj ya diis toj de def na ko. Da ngay xool waxi buur bii di xuraanu ab dayoon, su wàccoon ci ay doj, doj ya toj diis de def na ko. Rabbul xarsi jël wax jooje wàccee ko suñu yónneen ki gën ñëpp tax buur bind nit ñëpp gàddu ko. Ci pas-pas bu wér doyloo boroomam di muñ lu tar mësul dàcci baa muy def lu buur Yàlla aaya ko. Ma tëj woy wi ñaan buur def sunub xol di sopp ko, filee xel di nos ay woy yu jub jëm ci tagg ko. Solaatan wa tasliman minallahi sarmadan mahal ali wal ashaabi ak gaaya sopp ko.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, di woy woo xam ne wu neex a neex la. Xaafiya bi di kaafiya nga woy ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Dégg naa am na ay woy yoo defoon ci alimul allaama Oustaz Alioune Sall, xam naa nga compal ñu ci tuuti rek, bu ko defee moom itam ñu barkeeloo ko, ndax moom itam moo woote bis bi tey.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mor. Waaw, bu ko defee xam naa dafa mel ni xasida gi sax yoruma ko nii, waaye dama siy jukki rek. Dama waxoon ni tey jii ma way jàmbaar Oustaz Alioune Sall, day nit ku am xam-xam, jëmmam ja yit sell. Neexoon ma am daayi or, neexoon ma am xel mu foor, neexoon samay këyital ba kañ Alioune Sall. Cheikh Diop, bu dee yooyu ngay lim benn jàppandiwul, sa xel mi lim xel li nos koo jox Alioune Sall. Baax ak yiweeg laabiir, gëm Yàlla, gëm Moustapha, yooyoo di mandarga yooyu Oustaz Alioune Sall. Saa boo ni koo jaa de gis buur jox ko ay daraja, daaraa ko ñol moom la xam Oustaz Alioune Sall. Kon mu mel ne xam naa bayit yooyu lan doon jukki rek, ndax Li ma wax ci bay di rek, maanaam ñi nga xam si ne day gindi ay nit, rawat na daara ji nga xam si ne moom la yor, muy ay xale yu ndaw di leen jàngal waaye di def si ñoom alxuraan. Lii wane na ko, muy mel ni am na ñoo xam si ne tey danoo mokkal alxuraan, muy lu rëy rëy rëy. Kon nag amuñu ak fayam moom Oustaz Alioune Sall. Wax dëgg Yàlla, ñun suñu borom dafa dogal ñu sopp ko lool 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 sax, ndax aw doxinam wu rafet, macha Allah, ak bennoom ak bëggam lu baax. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo kàttanal ba li nga xam si ne moom la yéene def lépp ci téere borom bi, suñu borom matale ko.
Allahuma amin ya rabbal alamin. Baye Cheikh Diop Ngok, dañoo jukki woon tuuti rek wan leen, incha Allah danañ ko yóotu teg ko ci suñuy plateau mu woyal leen ba ngeen bég, ndem soob na Yàlla. Laay ba ci kanam ñu génnaat ci yeneen anam ak yeneen fànn, incha Allahu rabbi. Tey ñu nag yéen ba ngeen doyal rek, incha Allah.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.